Waaw, moom xamu ko xëy na, waaye mooy waa ji nga xam ne moom lañu suñu kilifa diine gu mag gu ñuy wax Seydil Hadj Malick doon nu xamaleel ba tax mu naan ko Muhammadun nuuru Abdullahi Sheybata Hashim. Mooy ki nga xam ne moo amoon maam ji ñuy wax Hashim, mu nekk xale bu góor waxambaane am jom, bañ a nekk di dund ci depaasu baayam te tol ni baayam, bañum rus, bëgg a faj gàcca, bëgg a tekki buumi njaam yi, tax mu demoon ca wetu Médine, Madinatul Munawwara tey, fa la demoon di liggéey, di def loolu ñuy wax aventurier. Bi Hachim moomu demee foofu, am fa benn patron bu baax di ko jaayal, ñuy def marché par dëkk, marché hebdomadaire. Bi ñu demee ci benn dëkk bu jege Madinatul Munawwar lool, di fa ca biir ndugg ma ca marché hebdomadaire ba ca jour boobu la Hachim mi nga xam ne maamu yonent bi la gis benn xale bu jigéen ci biir ndugg mi, mu ñëw dugg si ci palaasam, mu jaay ko ba pare tourné laaj patron ni ko: "Waaw patron, kii ndax xam nga ko?" Patron bi ni ko: "Waaw, kii judd bu rëy la, xam naa ko kay, judd bu rëy la. Lan la woon, danga koo bëggoon?" Mu ni ko: "Waaw waaw, kii de ko ku ma ko mayoon ma jël." Ci la ko ni monte sax day nekkul ci buum, amoon na boroom kër waaye dafa fecciku, xaaral. Nee nañu ca ngoon ga, avant marché bi tas rek, la boroom patron wu maamu yonent boobu ñuy wax Hachim dem kër ndaw si. Ndaw soosu mi ngi tudd Salma. Ba mu fa eggee, nuyoog ñoom jàmm sante, ni leen: "Samay tànk de du lenn, dama am xale bu nekk ak man di liggéey, waaye gis naa ci moom ab yar ak i teggin ak jom. Te Salma mi ba mu fa jaaree ci suba xool na ko ba wax na ma ay wax ci moom, ma bëggoon leen jottali wax yooyu." Ñu ni ko: "Ñun de xamuñu kooka, waaye yow koo xam wóolu nañ ko." Hachim moomu ñu may ko Salma. Hachim mii maam la ci yonent bi. Yow miy laaj bàyyi yonent bi, ñu commencé sax wax la ay maamam ñooy ñan, ngir nga xam ni yonent bi du moroom. Ay ca ngoon ga ñu mayee sëy bi, patron bi ni maamu Muhammad bi ñuy wax Hachim: "Yow toogal nga def sa lune de miel, ñun ñi ngi continuer ci marché hebdomadaire yi ci yeneen gox yi." Allahu akbar. Xale bu góor fi des fa ak Salma di jabaram ju bees ji, def ak moom une semaine lañu def, ay fan, ayu bés boog, ñu attaqué dëkk ba ak noonoo boobu. Affaire ceddo rek moo xew, ku ëpp sa moroom rek dóor ko. Lool la woykat bi doon wax: bu njëkkoon danga daan tëdd ba guddi, buur fëggam ndëndëm ni dëkk bi ku fi fanaan di jaam. Ragal ya daw, gor ya taxaw, ñu jàpp leen, ñooy jaami tey yi. Hachim di maamu yonent bi, ba mu defee une semaine ak jabaram, ñu attaqué dëkk bi ak noonoo, mu ni dëkk ku ca takk jabar ca nga bokk, daal di ànd ca xeex ba, def fa njàmbaar goo xam ne ba tey le monde arabe dañ koy nettali. Défendre dëkk ba ba ñu ñoŋ, kenn laalu leen, waaye dañ ko fa jamaale benn fitt goo xam ne fitt gi dañ ko tooke, dafa am poison. Ñu faj ko faj, lugg ko lugg, Fitt gi tëwa, maanaam dagar ji tëwa wàcc. Mu daldi ni jox leen ma këyit taabal ma big. Ñu andil ko, mu bind benn leetar ci magam ju mu bàyyi ca Màkka ju ñuy wax Mutlab. Yow mi xamul maami yonent bi, xamoo ay baayam ak yaayam, ma wax la leen. Mu bind benn leetar moom Hashim ci magam ju ñuy wax Mutlab. Seydi Hadji Malick moom xam na maami yonent bi, xam na bàyyi yonent bi, ndax moo ñu nettali lii. Lam ca bind mooy: maa ngi lay nuyu yow sama mag, maa ngi lay yëgal ni doon naa liggéey ba egsi ci dëkk sàngam ci wetu Madina Yasrib. May nañ ma fi soxna nag, yàgguñu, waaye bàyyil leen ma ko xel. Dañ leen a attaqué xeex, ma dem ca xeex ba, ñu jamaale ma fa fitt goo xam ne yaakaaruma ni dana mujj ak man fu baax, waaye bàyyil leen ma xel sama soxna si. Loolu la bind ca leetar ba rek, ay bés ya ca topp rek mu faatu. Ndekete bàyyee na Salma ëmb. Salma ëmb weer, 2, 3, 8, 9. Mat tëral ko mu tëgg ci néeg bi guddi di jooy. Càmmiñ yi fekk ko fa, benn doom la rek bu jigéen nag ci biir ay càmmiñam. Ñu ñëw ni ko looy jooy yow? Bu dee alal am na fi, lu ne am na fi, daanu la ngénte, lu la war a defal daanu la ko defal, doo rus mukk. Mu ni dëgg la, xam naa loolu, waaye ku ne boo sañoon boo wasinee sa bàyyi doom taxaw wala sa mbokki bàyyi doom. Ñoo xam ne loolu dëgg la, waaye loolu mënuñu ci dara. Nee nañ ci guddi gi néeg bi Salma nekk lëndëm na lëndëm goo xam ne kenn du gis kenn, waaye bi xale bi juddoo di doomam jooju maamu yonent bi jur, dafa juddu rekk ëndaale bijaaw, bijaaw bi weex tàll mel ni faar lumière bu leeral néeg bi ba mu leer nañ. Kooku mooy maami yonent bi. Ñu ne ah, xale bi de neex naa ngénte, xale bu juddu ëndaale tur neex naa ngénte. Moo tax ñu tudde ko Shaybatal Hamd, xale bu bijaaw bi, bijaaw buy melmeli bi, bijaaw buy briller bi. Kooku mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu leeru yonent bi rek mooy manifesté wu ci ay maamam yépp, fi mu mas a jaar yépp ay ter dañoo tedd, muy manifesté wu ca ñoom. Ah, ñu tudde ko Shaybatal Hamd. Ñu dund quelque at ba am 9, famille xale bi toxu ñëw Madina. Moo tax yonent bi ku ni dafa gàddaay dem Madina, xëy na da laqatu ci fa, déedéet, dafa dellu kër yi ndeyam, foofa la ay maamam dëkk. Ñu nekk fa benn bés, benn góor gu ñuy wax Muxiira jóge Màkka dem Madina doon doxi soxla. Ba mu ñëwee bay dugg dëkk bi, gis ay xale yuy fo ca buntu dëkk ba. Mu leen di xool, gis ci xale boo xam ne dafa bi jaaw bi jaaw bi di briller, mu jaaxle lool. Waaw, man xale bii de man jaaxal na ma, xale bu toll nii bi jaaw ba weex nii ak bi jaaw bu briller bii nga xam ne lu bu tourné mu mel ni faaru oto bii, xale bii de jaaxal na ma, xaw ma dafa judduwaale bi jaaw bi, xaw ma bi jaaw bi daf ko dab. Loolu lay wax ci xelam de, di ko wax ci xelam ba jub xale yi lu mat 100 mètres, tàllal leen loxo. Hey, xale yi ku nekk teg loxo ci sa dënn ni man, mu ni ko déedéet. Keneen ni man, mu ni déedéet. Shayba teg loxoom ci dënnam ni ko man, mu ni ko waaw yow kaay. Shayba daw ñëw, paa bi ni ko noo tudd? Mu ni ko bijjaaw buy melmeli bi, Shaybat alhamdi sallallahu alayhi wa sallam, bijjaaw buy briller bi laa tudd. Mu ne ah, kon daf ko judduwaale. Ni ko nu sa yaay tudd? Mu ni ko sama yaay Salma la tudd. Mu ni ko nu sa papa tudd? Mu ni ko sama papa nag jotuma koo xam, ndax bala maa juddu fekk na dégg naa mu génn àdduna, waaye dégg naa Hashim la tuddoon, Màkka la dëkk, te ci Xuraysh la fekk baax. Góor gi ni ko cam, wallaahi gii leer xamoon naa ni Xuraysh lay sooy. Fal urbu xayru unaashin wa xayruhum xurayshuhum wa fihim xayru xayrihim sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que waay aka neex a xami maamam ak i baayam waay, ay waay waay waay, aka neex a xam. Mu ne ko doom, loolu rek laa la doon laaj, demal. Xale bi ni ko déedéet papa, man tamit dama laa bëgg a laaj lenn. Mu ni ko loo may laaj? Mu ni ko foo dëkk? Mu ni ko Màkka laa dëkk. Mu ni ko xam nga fa ku ñuy wax Mutlab? Mu ni ko waaw waaw, sama xaritu benn bakkan la, ñoo bokk menn pénc mu ñuy waxtaane. Mu ni ko dama laa bëgg a yóbbante ci moom. Mu ni ko loo may yóbbante? Mu ni dama bëgg boo demee nga ni ko doomam, doom ja rakkam bàyyi ñibbi àllaaxira, nee na boo dajeeg baayam àllaaxira loo koy lay? Dégg naa ni dénk na ma ko lu jiitu muy may juddu, tey maa ngi ci 9 at taxawul nu ma mel. Ñooñu ñooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko papa nag ma waxal lii de. Mu ne ko bu soobee Yàlla, bu sama soxla teelee faju suba dana ko yëg. Effectivement soxlaam jeex rek mu ñibbi dem Kaaba ga grand place. Mutlab mi ñu bindoon leetar bi, mi Hachim bindoon leetar bi, moom it sangu wuti Kaaba ga. Paa bi ñu yónni muy Muxiira bi xale bi yónni, togale ko, teg ko loxo, ñu taxaw ca rukkunu yaman. Mu ni ko am naa sa yóbbante. Ruknul yamaani, booy wër Kaaba gi, dernier coin bi ngay tourner dem ci xajarul aswad, foofu la ñuy wax ruknu yaman, mooy ruknul yamaani. Mu ni ko lan la? Mu ni ko ah, gàccaa ngi lay bëgg a dal. Doom ja sa rakk bàyyi ñibbi àllaaxira, nee na boo dajeeg baayam loo koy lay? Dégg na ni dénk na la ko lu jiitu muy juddu, ba tey mi ngi ci 9 at, xamoo nu mu mel. Te nag kaay ma yokkal la ci, man xale boobu su ma bokkoon ak moom dara ci askan danaa ko jëlee ak lu ma jaral. Mu ne ko suturaal ma, suturaal ma, wax nañ ma ko, waxati ma ko, xale bi danaa ko jëlee ak lu ma jaral. Ñooñu ñooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ay ca Mutlab ma ngay waaj a jëli Shayba may juddu bi jaaw te moo war a jul ki jur Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Yow miy laaj ko xam baay yonent bi, ma commencé la foofu. Loolu mooy première étape. Boo bëggee xam bi ci topp, topp nu insha allahu bi waxtaan di ñëw.